Léegi tey lan moo tax sa maam génne la këram?
Man sama maam defuma ko dara, daa jékki-jékki rek mu xataayu ne ma naa ko abal këram.
Ko daal di wax ak yow ne la man de maa ngi dëkk fii Louga, sama doom dafa feebar, sama mbokk yi, sama yaay da koo génnee kër gi, nee na wóorul, moom day protéger bakkanam, du ko bàyyi ci kër gi mu ko fi indil ay problème. Ma yóbbu kër papaam, papaam génnee bagage yi sànni, ne ma comme dañoo tàqalikoo, sa doom bu wérul du ma ko fi téye, ndax sama jabar ji fi nekk day jàppanteeg moom guddeeg bëccëg.
Tey bi ngeen xëyee ndekki ngeen?
Déedéet.
Ndax añ ngeen?
Déedéet.
Kon jamono bi xiif ngeen?
Xiif nañ kay.
Sonn ngeen lool?
Sonn nañ kay.
Lan ngeen di xaar ci ñi nga xam ne ñi ngi leen di seetaan?
Xanaa ku am yërmande jàppale ñu rek, dimbali ñu, génnee ci luñ nekk bañ nekkaa suñ jàmm.
Aduna heli boli jali so wona mo yeli.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla suñu borom, moom mi nga xamante ni bàyyi nañu ak sunu bopp, bàyyi ñoo ak sunuy mbokk, ak lépp lu mënti xaw sunuy mbokk ñu ngi ñu uuf téye. Tey jaaxle lool nag, gis soxna soo xam ni sonn na lool ci doomam jile. Doomam ji mu am feebaru xel. Depuis bi ñu nekkee Louga la ma tàmbalee woo naan ma Pape Niang kay dimbali ma te Yàlla tax. Pape Niang ngir Yàlla soxla naa ndimbal, sama doom dafa feebar feebaru xel. Feebar bii mu feebar, lan moo la tax a jóge Louga?
Jaaxle rek tax mënuma koo sànni, looloo ma tax a jógee Louga, parce que Louga su fekkee ne sama yaay nanguwul fat, sama papaam nanguwul fat, te aw ma kër gu ma nekk ak moom, te aw ma bu ma liggéeyul tim aw ma tim kër gu ma dugg ak moom, te moom mi ngi wérul, aw xaw ma nu ma koy def. Ma xool xool Louga, xool xool buntu mënul feeñ, xool xool aw ma pexe. Ma ne ah naa ñëw ma dem Dakar ba xam su ma demee Dakar ma woowaat Pape Niang ba xam, parce que man sonn naa, sonn naa lool, parce que yor xale mu tollu nii ba pare amoo kër goo dugg ak moom, te feebaru xel dal na ko. Li ma ci dotoon di liggéey Dakar, sëriñ yi lekk nañ ko te fajuñu ko, loolu moo ma indi Dakar.
Noo def ba xam ma?
Dama amoon problème. Après bi ma amee problème, ma am sama benn doom tante ma toogal di ko expliquer, ne ko man de sama doom ji feer bi yàgg na te man sonn naa, parce que li ma doon liggéey liggéey jànq yi fay naa ko sëriñ yi te taxul mu wér, te man sonn naa tamit, amatuma sax lu ma yóbbu hôpital, tax te sama yaay ñu ak papaam ñëpp dañ koo génnee seeni kër, te aw ma guma kër gu ma dëkk. Mu ne ma xaaral boo tàppee YouTube de da nga gis benn numéro ku ñuy wax Pape Niang social, tam naa la ko seetal numéro bi nga woo ko ba xam. Ma ne ko seetal ma ko, mu daal di dugg YouTube gis ko, daal di génnee numéro bi, ne ma numéro baa ni kaay ma jox la bu ko woo ko. Après ci laa la woo Louga.
Nga ñëw Dakar ndax da ngaa am foo nekk Dakar fii?
Aw ma fenn fu ma nekk fii Dakar, parce que ñoom ñëpp dañoo ragal xale bi.
Xale bi lan lay def?
Xale bi mu affaire bi bu ko dikkalee, li tax sama yaay gën a ragal, benn suur sama yaay daf maa waxoon ne ma xale bi sa doom ji nee na dina la rey te yow gëmoo ko, waaye li ma la wax man sama kër gi benn suur taal jël na xal taal sama kaw lal, mu commencé tàkk ñu fay ko. Sama kër courant bee fi nag ku ma nangu muy taal kër gi wala muy mu fi jam nit du ma ko nangu. Bu fekkee ne nag li ma la wax gëmoo ko, sama kër moom bu ma sonnee dinaa ko génnee ndax sama bakkan laay protéger. Ma ne ko waaye yaay léegi soo génnewee kii te man aw ma kër gu ma jëm ak moom, léegi nan laa koy tamit jigéen? Mu ne ma xaw ma nga seet pexe moo koy def nga xam foo jëm ak moom, waaye dinaa ko génnee sama kër ndax sama bakkan laay protéger te du ma nangu muy taal sama kër, sama bopp moo la gën a dugg bañ naa la. Ma ne ko yaay da loolu dina métti. Mu ne ma tam moom sa doom ji nee dina la rey. Ma ne ko yaay loolu day wax rek, booba génneeguñu. Ma tëdd, moom amoon na néeg sama kër yaay, mu tëdd ci lal bi, man ma tëdd ci suus, boobu mi ngi ci fe ñu tëdd tëdd ba ay guddi jot, moom mi mu daal di jóg daal ne ma yaay damay dem sawi. Ma naa ne ka dangay sawi? Mu ne ma waaw. Mu ne ma aal ma torse, ma jox ko mu dem ci toilette. Mais ne Yàllaa ma fëgg ne ma jugal xool lal bi. Ndeke mu jóg dem ci toilette bi rek, ma daal di jóg ci matelas ma tëdd, daal di jóg fiyeen mbaaj mi sàngoon, yëkkati mbaaj mi, yëkkati matelas bi rek, fekk mu daas paaka bu ñaw te teg ko ci geganaay bi tëdd ci kawam. Ma daal Paaka bi mu daas paaka, ma paaka fan la ko jëlee, mu def ko suus ngeganaay bi.
Moom sa doom mu daas paaka bi.
Bi ma yëkkatee ngeganaay ma gis paaka bi, ma jóg daal di jël paaka bi daal di génn. Moom mu sayee ba dikk daana ma yow foo jëm? Ma daan ne ko ah damay dem sama yaay, dama am lu may wax, daal di fëgg sama néeg yaay. Sama yaay bu mu ne ko yaay, mu ne ma ne ko Yàllaa ma suturaal waaye dama doon dee tey. Sama yaay ne ma lan moo tax? Ma ne ko maa ne daal bi mu jógee dem di sawi damaa yëkkati ngegenaay bi rek fekk mu dugal paaka ci suusu ngegenaay bi. Paaka bi nag moo ngi nii. Sama yaay ne ma waxoon naa la ko, parce que maana yàgg na may wax ne ma sama yaay mii ma bàyyiwu ma fu ni ma topp sëriñ yi mu yaay dinaa ko rey.
Lam waxoon nag kon lu mu defoon ci boppam la. Tey ji bu doon nelaw nga Yàlla yëkkatiw la gis ko dangay dee. Waaye man lii tax nag li gënoon a ma dogu ne dinaa ko génnee kër gi, moo tax danaa ko génnee kër gi. Ma ne ko léegi yaay nan ngay def ba génnee kër gi? Mu xëy suba ay ñetti fan daane maa ne génn sama kër. Kii ne ko man du ma dem maam, mu ne ko da nga génn, mu ne ko du ma génn. Sama yaay daa dem police daa di porte plainte papaam bi ko jur.
Sa yaay ji la jur yow?
Sama yaay bi ma jur mu daa dem police daa def daa jox ma plainte, waaye papa kii la ko yuti. Waa police woo papa kii ne ko yow kii maamam nee na na génn këram ndax day taal këram te day bañ mu rey fa nit. Papaam ne leen waa sama doom la dem, ñu ne ko dee sa doom nag ba yow ban responsable nga jël? Mu ne dinaa ab jaa jël responsable na ñëw sama kër. Ma daa muñ gone gi ñëw da pap daan ma sama papa nee na ma ñëw këram. Ma ne ka sa papa est-ce que loolu dëggu na ci ma? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon nañ jël bagage nga dem sa kër papa. Ma jël bagage yóbbu kër papaam rek, benn fan ñaari fan la war rek papaam mu joteeg tantaam rek papaam jël yat dóor ko ba yaram yëpp dagg, jël bagage teg si biti woo ma téléphone. Ma ne ko allo, mu ne ma ñëwal jël, xamoon nga ne fii mu munu fee nekk parce que du ma nangu muy joteeg sama jabar, ñëwal jaari sànni bagage ci biti.
Moom sa doom ji Mané ñaata at la am?
Kii 19 ans la am.
19 ans la am. Feebar bi ñaata at la def ci moom?
Feebar bi mu ko commencé mat na 8 ans.
Mat na 8 ans. Ndax mës nga koo yóbbu hôpital?
Hôpital commencement ma soon nañ koo yóbbu Refini ni mbaaw muy fay traité ba mu yàgg mu arrêté traitement yi, lànk ne nangu ta naan gari. Su ma ne koo naan gari mu songu ma di xeexam, gis nga sama yaram bi yëpp moo ko dagg, gis nga cicatrice boo gis sama yaram moom ko lim ma dóor munu ma ko waññi ci àdduna. Boo gisee ma ànd ak moom nii rek di daw nii, damaa xam ne doom la, sama xol moyu ma ma sànni ko ci mbedd, parce que sama mbokk yëpp dañ maa wax ne ma kii dina la rey, juróom-ñetti at ngay daw, daw nga ci sëriñ fu ne daw nga fa, mënoo ci dara. Nit bu la Yàlla tegee nag danga kii da nga ko war a ba nga jàpp ci Yàlla nga dem toog. Ma leen mënuma kaa bàyyi ngir doom la, naa ànd ak moom rek ba keroog lu Yàlla di def. Man nag moom jeexal naa, amatuma or, amatuma dara, lu ma mas a am rek jox naa ko sëriñ yi ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Dóor na ma nag bu dul benn du ñaar, sama si yaram sama dagg-dagg boo gis sama yaram bi moo ma ko def.
Tey jii nga jóge Louga ñëw Dakar, fas yéene amoo fenn foo jëm, amoo foo jublu, tey ngay jigéen, sa doom di jigéen, ngeen nar a dëkk ci mbedd mi, lan moo leen ci mën a fekk?
Lu ne mën nañu see fekk parce que xam nga ne lii risque la, parce que sànq ma la wooy nee naa la ay yow bu leen ñëwul jël si ma. Waaw su ma toogee fi ba ñëpp fatu, bu ma fi agresseur yi fekkee nag nga ne ma foo fanaanoon biig, ma ne la bii Gandigaal bi xiin bi sàqa ñuy tolloo Gandigaal, Gandigaal laa fanaan foofu. Bi ma yeewoo ci fajar laay doog a jël oto ñëw Dakar. Depuis biñ ñëwee ci bëccëg ba léegi fii lañ yendu ci université bi. Sànq lañ toog fi, sànq ñu xiif. Ci laa ko dénk kooku ne ko xoolal ma ko dem ci biir hôpital bi, ma ñaan foofu ñu may ñu añ, ma ñëw jox ko benn palaat bi mu lekk, man ma lekk benn palaat.
Mboolem coono yi nga xamante ni daj nga ko lépp yaa ngi ko def rek ngir sauver sa dundinu doom.
Waaw li may daj metti ndax xam nga ne juróom-ñetti at ndawul, lu ne daj naa ko ci at na, mbindaanu naa def ci fu ne, jëw naa doon naa def ci sëriñ nekk fa ñaari weer ñetti weer fu ne jëm naa fa, dóor na ma guddi dóor na ma bëccëg, to xaañoon na ma fii sax bi ma ba ko yóbboo fu njug boobu damaa yeewu yóbbu ma hôpital Fatick, dañoo ñëw fii. Te ba léegi maa ngi ànd ak.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy borom xol yu laab yi nga xam ni ñu ngi lay seetaan jamono bii tey, ay borom yërmande di ay yaay comme ni nga nekkee yaay, ñu am njaboot comme ni nga ko amee, waaye tey Yàlla dénk leen luñ la mën a jàppale te Yàlla rek tax. Tey lan mooy li nga leen di wax ngir ñu dimbali la te Yàlla tax?
Ah li ma leen di wax, ku ma mën a dimbali te Yàlla tax rek, parce que man sonn naa, parce que boo nekkee jigéen yor kii, amoo kër goo ko dugal, amoo loo ko faje, amatoo dara, amoo kër goo dugg sax fanaan faak moom, amoo ko, di xalaata ne ci mbedd fu ne ngay daw di fa dem dikk te mënatoo liggéey. Bu ma ko yoree li ma daan liggéey liggéey jànq ko si ñëw mënatuma ko, parce que bu xasee ba mel nii du ma ko mën a sànni fi dem ci kër jàmbur du liggéey. Aw ma kër gu ma ko teg, aw ma ku ma ko téyel, ku ma mën a dimbali te Yàlla tax ak loo ma mën a dimbale rek ma jël, parce que sonn naa, dee naa, jaaxle naa. Parce que dama ne woon du ma mas a dem ci ay télé ak i rajo di wax, dinaa sàmm sama ngor ba keroog may dee. Waaye su ma demee ba jël décision bi ne naa ñëw Dakar dem ci télé ak rajo yi wax, damaa sës, damaa sonn, parce que ku yendu fii ci mbedd ba nëgëni si depuis 7 8 heures nga yendu ci mbedd di wër ku la xettali ba nëgëni ci laa lay doog a jot téléphone, coono mënu koo weesu.
Tey bu ñu la fi bàyyee ñun ñu dem ñibbi sunuy kër, lan moo la fi mën a xaar?
Waaw bu leen ma bàyyee dem ma fii jaaxle rek laay def, parce que du ma am kër gu ma dugg ak moom. Agresseurs yi mën nañ ma fay fekk gaañ ma, wala kon su ma jaaxle su ma demul ci police wala gendarmerie ñu soowee ma tëdd foofu ba suba, du ma am fu ma tëdd parce que aw ma fu ma dugg ak moom, parce que ñëpp dañ koo ragal. Ñëpp dañ koo ragal, koo wax mu ne wóorul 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 wóorul, ba sama ngor sax mayu ma dem ci kenn kër kenn naan ko kaay ma fanaan fekk sama doom ji. Boo waxee ñu ne wóorul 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 di ko daw, te man munu ma koo daw, même bu ma doon rey man munu biig si guddi nelaw ma ba bët set. Kër giñ fanaan daa fanaanee wax ba bët set jot. Suba teel dama ne ñooñu dañoo ñuy doog.
Maana Fall laa tudd.
Ñaata at nga am?
19 ans.
19 ans. Jàng nga école?
Waaw.
Ban classe nga yam?
CM2 laa bàyyee.
CM2 nga bàyyee. Mës ngaa redoubler?
Waaw.
Ñaata yoon?
Mais jàpp ma ko de.
Mais bari na.
Ah, jàpp ma ko de.
Mais daal jàng nga école.
Waaw.
Tey lan moo la yàqal sa jàng école?
Maa feebar, après ma bàyyi.
La ban feebar moo la dal?
Xaw ma woon feebar la, dañ ma doon faju noonu rek.
Tey gis nga sa yaay coono bu metti bii muy daj lépp ngir yow. Gis nga ko, ndax am nga ci moom yërmande? Tey bu la Yàlla dimbalee tey, ndax bëgg ngaa wér ba mel ni say morom? Tey buñ leen bàyyee ci mbedd mi, buñ leen bàyyee ci mbedd mi ngeen nar fi fanaan, lan moo leen fi mën a fekk? Ah,
Xaw ma ko de.
xamoo lu leen fi mën a fekk. Feebar bi la dal, nan la lay dikkee?
Problème bopp la rek, ñu koy traité.
Problème mu bopp lan da ngay faral di dégg ci sa nopp ay riir?
Waaw, ñu ma defoon naa ko rajo, analyse ak yëpp.
Defoon nga yooyu yëpp waaye ba léegi dara.
Da tane woon naa koy bay dox samay soxla.
Léegi tey lan moo tax sa maam génne la këram?
Ma sama def ma ko dara, daa jékki-jékki rek mu xataayu ne ma naa ko abal këram.
Nga nekk jigéen mu génne la këram, lan moo la mën a fekk ci mbedd mi ci génne boobu?
Ah, xaw ma, xanaa ma gis ko am yërmande rek.
Ndax teelul ci yow nga nekk xale am 19 at nga bëgg a dund situation yu metti yi tàmbali ànd ak sa yaay nekk ci mbedd mi, fu nekk ngeen daw di fa jëm, est-ce que teelul dëgg-dëgg?
Teel na kay.
Tey bu dee am nga message booy lancer sa papa ngir mu dégg li ngay wax, lan lay doon?
Ah, xaw ma.
Sa papa fan la toll ci yow?
Ah, du ma ne bañ na ma de, da am na yoo xam ne ci ne moom yéenewu ma ko, te lu metti metti moo ma jur.
Ndeysaan. Tey wax dëgg Yàlla, lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñi ngi leen di seetaan di ay borom xol yu laab ngir ñu dimbali leen te Yàlla rek tax ngir ngeen am foo ngeen nekk, lan nga leen di wax?
Ah, xanaa ku ñu mën a jàppale rek ba génnee si luñ nekk rek ba nekk suñ jàmm.
Tey bi ngeen xëyee ndekki ngeen?
Déedéet.
Ndax añ ngeen?
Déedéet.
Kon jamono bi xiif ngeen?
Xiif nañ kay.
Sonn ngeen lool?
Sonn nañ kay.
Lan ngeen di xaar ci ñi nga xam ne ñi ngi leen di seetaan?
Xanaa ku am yërmande jàppale ñu rek, dimbali ñu génnee ci luñ nekk bañ nekkaa suñ jàmm.
Ndax tey bu la Yàlla dimbalee ba nga wér, di nga teral sa yaay ji nga xamante ni xare na àddunaam gépp ngir sa jëmm ji?
Yéene naa ko de, ndax li amoon yëpp def na ko si man. Te sama papa tamit ñaanalu ma ko dara lu bon tamit, te am na yërmande si man.
Ndeysaan, ndeysaan. Tey ban message ngay lancé ñi am seeni mbokk feebar tax ñu di leen génne seen kër te xamuñu ni feebar bi leen dal ñoom teguñu ko seen bopp?
Ah, ma ñaan Yàlla génne leen ci te génne waale ma si man mi, te ko ñu mën a jàppale tamit dimbali ñu si bañ génn si nekk.
Ndeysaan. Mais daal bëgg nga wér ba delluwaat ak sa morom.
Bëgg naa wér kay. Waaw.
Tey boo màggee loo bëgg a doon?
Ah, lu ma Yàlla nit ñi jàppale rek ma mën a nekk si loolu rek, ma nekk si loolu.
Li lay sonal nan la lay faral di dikkee?
Problème mu bopp rek, comme maanaam su ma amee lu ma metteeg yooyu rek ci la may dal.
Soo amee loo metti rek.
Waaw.
Ndeysaan. Ah, Baye Pambay, wax dëgg Yàlla maa ngi sàkku ci ñi nga xamante ni ñoo di jaamukatu Yàlla yi, ñi nga xamante ni ñooy defkatu lu baax yi. Dégg ngeen kàddu yaayi xale bi, waaye dégg ngeen kàddu xale bi. Ñu nekk ci tumuranke goo xamante ni dañu di ay gor te gor deesu ko génne. Xale bi li ko dal, gëm naa ni bu amee tuuti ak njàppale, billaahi lazi laa ilaaha illallah, sun borom mën na koo sauver. Te ndeem yaakaar bi ñu am ba bàyyeekoo Louga ngir sama jëmm ju xeebu ji ba tax ñu ñëw fii Dakar nara fanaan ci ay mbedd. Oh, nekk na loo xamante ni lu diis ci man la, te it lu ma metti la. Waaye nanu bàyyeeg Yàlla sunu bopp. Man day awma fu ma leen fat, awma fu ma leen dugal, sunu kër xat na. Waaye ñu ñaan Yàlla suñu borom bonne volonté yi gaaw réagir ngir lu mu gën a gaaw ñu jële leen ci mbedd mii nga xamante ni fi la ñu nekk di dund ay coono yoo xamante ni mënee su ko natable. Billaay lazi laa ilaha illallah. Kon maa ngi woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande. Kaay leen jàppale soxna Maane, kaay leen ngeen jàppale way juram bii.
Ñu soppi seen dund, xam ne natt bu nekk am na lu sunu borom di tettale ci kanam, te Yàlla nañ ci àgg. Bonne volonté yi bégal leen, jàppale xale bi ba mu delluwaat ak sagoom, ndax li mu bëgg rek mooy wér. Tey ginnaaw amuloo foo jëm, amuloo foo nekk, nga ñëw Dakar fi mu gën a rëbee, fii nga xamante ni moom mooy université, boulevard bi yëpp. Wax dëgg Yàlla xam nañ ni bu ñëpp tëddee yow rek ak sa doom ci mbedd mi nar naa doy waar. Tey ñun bu ñu la fi bàyyee dem, wax dëgg Yàlla nan nga nar a dundee?
Ah, lu ma nar a dundee jaaxle rek ak métit bu metti, parce que lu ne mën na ma fee fekk, parce que jigéen la, man jigéen laa, mën nañoo dem ba ñëpp tëdd aw ma fu ma dugg, ay agresseur ma lañ ma fekk sàkku wala ñu sàkku sama doom, te duma ci am benn pexe parce que duma am fu ma dugg. Su leen demee bàyyi ma fii, jaaxle rek laay def, jaaxle rek goot, duma am fu ma jëm parce que aw ma kër gu ma dugg. Depuis ci suba maa ngi ne la aw ma fu ma dugg, moo tax sànq ba léegi ma lay woo.
Aduna heli boli cali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata.
Te Yàlla rek tax. Ginnaaw dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Maane yëkkati na ko, yaayam yëkkati na ko. Kon nag maa ngi woo bonne volonté yi ci ndimbal ak yërmande te Yàlla rek tax ngeen jàppale waajur wu daw ba sonn ngir doomam, doomam ju bëgg a wér ngir teral yaayam. Ñu nar a fanaan tey ci mbeddi Ndakaaru Njaay yi, lu nekk mën leen cee fekk. Kon soxna si ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom yal na Yàlla soppi dundin bi. Bu ñu demee ba defar vidéo bi ba pare, yal na Yàlla suñu borom defal la mbooleem tawféex ak ngëneel. Ñu ngi lay sant day di la ñaanal, yal na la Yàlla aaral boppam, yal na la Yàlla aaral sa doom ji ba benn ñaawteef du leen dal fii ci mbedd mi. Waa kay jërëjëf, ñun ñoo ngi dem. Waaw jërëjëf.
Femme ñaa dimbali ñu boo ñu bàyyee amuñu fuñ fanaan.
Ndeysaan.
Dimbali ñu boo ñu bàyyee fi dem amuñu fuñ fanaan te agresseur yi mën nañu fee fekk.
Allahu akbar.
Sama bàyyi fekk sama doom ji ma am fu ma fanaan ak moom, te agresseur yi mën nañu fee fekk jàpp ñu.
Baye As, Baye As, loolu loo ci xam? Baye As kaay bul daw. Baye As doo dem, du ma la bàyyi. Baye As dimbali ma rek.
Baal ma bañ a wax rek.
Yaay sama solution père. Yaay sama solution, dimbali ma rek. Buñ la diisee loo mënul, dimbali ma rek Baye As, dimbali ma rek. Dimbali ma rek. Dimbali ma rek père, dimbali ma. Dimbali ma rek.
Waaw, metti na lool, metti na. Metti na ndax dama am doom te jigéen la comme moom, te bu doon moom it damay bëgg rek ku ko jàppale. Te it lii mu def nii ni mu diisee ci Pape noonu la diisee ci ñun, ndax bu Pape jógee dem mu jàpp ko ne ko boo ma fi bàyyee du baax. Te dégg ngeen Pape ni mu ko waxee ci vidéo bi, këram xat na, góor mënta fanaan ak jigéen, te mu doy waar lool. Xanaa ñuy ñaan rek boromante yi bu ñu seetaanee vidéo bi ñu jàpp ci ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax moom mii mu am fu mu dëkk. Man maa ngi ñaan daal suba mu bañ a fanaanaat ci mbedd mi. Loolu moom ñoo ngi koy ñaan képp ku seetaan vidéo bi te am foo ko mën a fat wala loo ko mën a jàppalee fu mu luyee di ko ko fayal, ñoo ngi lay tàllal loxo te jëmmi Yàlla rek tax. Ndax sama waa ji xam naa ne bu ko mënoon tey jii du ko fi ba, waaye nag bët du yenn waaye xam na lu bopp attan. Te ñun ñi ànd ak moom xam nañ ne xolam bàyyiwu ko fi, daa xamul nu muy def rek. Waaw, ñun ñii suñ xol bàyyiwu ko fi waaye xamuñu nu ñuy def. Kon ñi ko mën a dimbale, ñi nga xamante ne am na fu nu ko mën a def, nañ ko jàppale te Yàlla rek tax, nañ ko jàppale te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.